Bëgg, xam nga.
Amour maternel.
Xarit sax dañ koy bëgg, ah.
Amour maternel.
Mbëggeel moom da ngay gis ko am ab laadu moom sax bëgg ko. Donc vraiment tey moom bés la boobu dafa large.
Ndeysaan.
Lu ne xaj na ci.
Mais diggante Wally ak mbëggeel lan la? Diggante Wally ak xol sax laay wax lan la? Parce que Wally, c'est quelqu'un boo xamee ni bu ñuy wax xol, on pense forcément à Wally Ballago Seck, ci ay actam, ci ni mu jegee soppeem yi, ci social bi, parce que boo amul xol doo mën a def social. Diggante Wally ak mbëggeel, diggante Wally ak xol bi lan la?
Waaw, loolu moom xam naa ni mbind la rek. Suñu borom mooy tànn li ko neex mu def ko ci jaamam. Et maa ngi ciy am contentement ni ma Yàlla bindee. Ah, Yàlla ma Yàlla baal, man damay wax ni sax daf ma jagal torop, macha Allah. Waaw, xam nga, ah, daf ma jagal lool parce que am na yu bëri yoo xamante ni def na ko ci man te jàngiwu ma ko fenn, jëliwu ma ko fenn, moom moo ko def ci man naturellement. Man nag dama émotif, man moom dama xaw a
Sentimental.
Waaw, dama sentimental, waaw. Moo tax léeg-léeg léegi ma gaaw a tur xewal wala dara parce que xol bee ma jege. Mais bon, xam naa ci sama papa laa ko jëlee parce que moom joli cœur la.
Dëgg, Papa Thione, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi koy siyaar de passage, di ko souhaiter une bonne fête ak Mama Diaga.
Xam nga tey mbëggeel la ñuy waxtaanee, te tey dañu bëgg am fu ñu dugg ak Wally, foo xam ni musu fa dugg ak kenn, wax ak ñun loo xam ne musu ko wax kenn. Diggante Wally ak Soxna Aïdara, mbëggeel moo leen boole. Te jamono bi nga xamante ni si Wally Seck mi ngi dox ci di courtiser ki nga xam ne moo di Soxna Aïdara, moment boobu Soxna Aïdara toll woon na ci benn jamono, benn niveau, ñu koy gis ci panneau publicitaire yi, mu am benn niveau bu kawe. Léegi nag Wally nag rang bi gudd, Wally war a mën a dugg premier contact bi, gise bi naka la demee? Ndax da ngaa ñëw ñu woŋ la, nga màcc sa si ngoom, dellu toogaat, jëlaat arrière. Loolu bëgg nañ ko dugg ci carrément, xame bi naka la demee.
Ah Fall.
Tey faw nga may ñu loo xam ne mosoo ko may kenn.
Ay wax ngeen bëgg, mi ngi ñaaw nag. Sànq rafetoon na mais mi ngi ñaaw de.
Gën a ñaaw rek.
Dama lay
Ñaaw na, gën a ñaaw.
Rafetoon na mais mi ngi ñaaw, ah, ay wax ngeen bëgg de.
Dama lay wax leen.
Parce que loolu xëb li mag ñi wax, xëboo la woon, xëccoo la woon, rang bi gudd.
Yaa ngi fàttaliku jekku ba, jekku ba.
Waaw, mooy xam nga moo tax ma ne mi ngi ñaaw rek, ndeysaan, mi ngi ñaaw. Xam nga soxna, ah, xale bu baax la.
Ndeysaan.
Waaw, sama jabar la, sama doom la, sama xarit la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lu tax? Parce que bi may xamanteeg moom maa ngi doog a tàmbale, yoruma lu sukkar café.
Jamono yooyu.
Waaw, moom ma njëkk am moto, moom ma njëkk téye million.
Ndeysaan.
Muy xale bu yaru, ma fekk ko fi ma ko war a fekk, mu am ay jikkoom, am ay qualitéem yu baax. Kuy dund am nga defoo nag, fii rek ay catam, macha Allah. Mais wax dëgg Yàlla, ah, jàmbaar la, jàmbaar la. Gis nga bi ma njëkkee ñëw di ko seet si, lim ma wax tey moo waral tey sama seeg moom. Lim ma wax.
Lu mu la waxoon?
Waaw, xam nga man nag géwél laa te de faramarin laa. Am na yoo xam ne du ma ko nangu. Xam naa sax mi ngi ree fi mu toog, mais comme xale yi dañuy seetaan te internet day jàpp.
Non, il faut que Loolu dafay neex.
Mais faw nga wax nag. Parce que loolu histoire d'amour la.
Est-ce que xam nga Et puis début mbëggeel moo dàq ci loo gis.
Histoire d'amour la.
Mais xale yi dañuy seetaan te internet dafay jàpp. Waaw, en tout cas daal bi ma njëkkee ñëw waxoo ko, daf ma ne amuloo benn chance.
Da ngaa ñëw incarné quoi, di cëppal.
Non, waaw, dama ñëw, waaw, ñu wax, waaw, comme ni ngay jëlee rek, ni nga def ba jël soxna si.
Mais xoolal, xoolal li.
Seex.
Xoolal li, xoolal li.
Ñu xool photo bi, ñu xool photo bi.
Oh.
Seet teet.
Bii moo doon seex. Bii moo doon ouverture boutique am moom.
D'accord.
Ça veut dire que moom commencé woon na tëll tëll.
Jamono ji nag ñi ngi la koy, maa ngi fàttali ko, ñi ngi la koy jiiñ ngay bañ. Non.
Ay punkal laa fa fekk, punkal dëggantaan.
Ñu lay jiiñ ngay bañ.
Waaw, ah.
Ñu lay jiiñ.
Mais xam nga géwél bi rek yow.
Naan Wally ngi jël soxna Wally.
Kii mënu ma woon rëcc sax, kii mënu ma woon rëcc sax.
Ah.
Kii mënu woon rëcc. Ni mu demee la. Mais kii li ma wax yow, Mohamed.
Lu mu la wax?
Kii mooy bado la.
Non, dafa ne la mënul nekk te yaakaaroon ni mën naa nekk. Loolu la la wax.
Mais Cheikh, li yi nga wax yëpp, yi nga wax yëpp dafa sedd.
Moo gën a rafet.
Waaw, dafa rafet.
Mais lu la soxna wax?
Comme mi ngi rafet nii.
Fii nag la ñuy xamee ne Wally gën
Na continuer rafet rek.
Wala muy ñaaw daal,
Lu mu la wax?
Ah, Cheikh, bi mu njëkkee dem li ñu ko wax.
Yow bi nga njëkk a dem lu ñu la wax?
Non, man wax dëgg Yàlla dañ ne ma il faut ñu waxtaan ak seen njëganaay.
Seen njëganaay.
Waaw.
Yow sama seet na yow.
Waaw, loolu lañ ma wax.
Moom bi ma njëkkee dem, wax dëgg Yàlla ñaawoon na de.
Ah.
Ñaawoon na tamit de.
Waaw, ah, dama lay wax rek, man dañ ma ne amoo benn sens.
Oh.
Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla amoo benn sens. Ma ne ko waaw, mu problème léegi.
Ndeysaan, lu neex waay.
Ma ne ko léegi waaw, man naa mën naa laa korte sax dem kale.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ma amul benn problème. Kale bee ko lor, kale bi.
Ca kale ba la.
Xeetu parfum bi laa fa bàyyi. Ca kale ba la.
Ca kale ba la.
Moom mi ngi may seetaan te xam na ni ca kale ba la.
Waaw la.
Waaw, la ci des nag du ma wax eggali parce que internet dafay jàpp.
Dëgg la.
Te xale yi da ngay mër.
Dañuy mag, waaw.
Waaw.
En tout cas Cheikh, histoire la boo xamee ni sénégalais yëpp dañu naw diggante Wally ak Soxna.
Macha Allah.
Pourquoi? Parce que ñaari célébrité la woon yoo xamee ni ñoo doorandoo. Ku ne xam na diggante Wally ak xale yu jigéen ñi.
Dëgg la.
Parce que public am yëpp jigéen la. Soxna malgré tout cela mu supporté, xam nga moom ay haut ak ay bas ba vraiment Yàlla def li muy def tey, sant Yàlla. Ñu ngi ci ñetti bant, mais lii lan la woon Wally lii?
Non, bi Wally dugg na.
Waaw, bi dugg naa, mais tët ma yéen nag mi ngi ñaaw tey de.
Lii mooy Wally bu njëkk bi.
Ouh, mi ngi ñaaw.
Mais bii duggoon nga bi.
Ay veste yu rafet, veste yu rafet.
xam nga Xam nga photo boo duggugul ak boo dugg. Photo yi bokkut. Bii dugg nga.
C'est
Parce que bële, pardon bi ci abal ma.
Ndeysaan.
Photo bu njëkk bii Dafa mel ni jàppoon na quand même confiance, parce que photo bu njëkk ba dafa taxawee taxawaayu xaama jàppale ko mu ubbi boutique.
Xoolal fii ma fii ndeysaan. Non, photo bi fekk na mu dugg, mais boobu ñu ngi làqatu.
Ok.
Ah ok.
Bëgguñu woon presse bi jot si.
Camouflé waale.
Waaw, moom jël naa ko 3 at moom.
Ah ndeysaan.
Macha Allah.
Waaw. Dama garaaw nag.
Kon biñ la ko jiiñ, biñ la ko doon jiiñ ngay bañ, boobu yaa nga ca woon.
Damaa mujjee sonn dem ba ci wàll ñu ne ñun la ñoo.
Ñoo ko def.
Waaw, ñoo ko def. Waaw.
Ñaaw na, na gën a ñaaw.
Waaw, comme ñaaw na, na gën a ñaaw.
Na gën a ñaaw.
Ah donc vraiment elle est brave.
Macha Allah.
Ah, débat bi tey du moom. Mais aussi bés la boo xam ne am na ci wàll.
Mais exemple ngeen tamit.
Waaw, xam nga bés la boo xam ne am na ci wàll. Donc dañ ko koy jox, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Te mu bañ a naagu, cat bañ ko topp.
Amin, amin, amin.
Ah, parce que nul n'est parfait. I know I'm not perfect. Man, je suis pas parfait.
Kenn matul.
Ah donc ah waaye nag xam naa ni njëkkaru njëkkante la.
Mais man Wally, man nag bëggoon naa ñu waxtaan tuuti, ah, parce que xam nga avant ay soxna amoon nga passé.
Mi ngi ñaaw de.
Non, nag ñaaw na kay, na gën a ñaaw instant yi. Xam nga amoon nga passé.
Waaw.
Daan nga nekkoon nga booy di jël ci xale yi. Léegi nag dama bëggoon nga raconter ñu benn anecdote bu ndaw, xam nga mu nekk soit mu nekk lu drôle wala déception.
Yow lan nga tuddee xale yi?
Ah.
Loo tuddee xale yi?
Xale ya.
Loo tuddee xale yi wala?
Te yooyu jamono.
Non, taw bindu lettre rek.
Jël ci
taw École primaire ak lettre.
Ah, waxal rek gel. Dañ jël ci gel yi.
Da nga doon mèche ci gel yi, Wally.
Ah, mèche.
Waaw, léegi ma
Yow ñaata nga am?
Non, du ma ko wax.
Di nga ko wax de. Mèche moom ku koy posé question da nga doon mèche.
Xamal ni mag bal mag la.
Yow paa nga.
Non, du ma kaa. Dama ko dégg rek, dama koy dégg ci.
Waaw, non, mais bon, comme tout jeune, ah, def nañ lu nekk, ay jeunes lañu aussi, ah. Loolu kuy képp kuy jeune di célibataire jaar nga ci. Ah, mais nag quand même c'était raisonnable quoi. C'était raisonnable quoi, de tegoon naa ko ci yoon quoi. Waaw.
Cheikh.
Ba may gisante ak femme bi mu may kidnappé. Waaw.
Ayca Cheikh.
Ñi ngi remercier bu baax a baax tamit partenaires yi nga xam ne ànd nañoo ak ñoom ci guddi tey gi. Rawatina Cosmé Cup bi nga xam ne jeudi bii ñu génn la ubbi place am bu mujj foofu ca avenue Georges Pompidou. Ñu ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Xam naa ci kanam tuuti sax dina ñëw ci panier bi nga xam ni am na kenn kum ko jagleel ci jotaay bi. Danañ ko joxe léegi ci kanam tuuti. Moom ak kan?
Ah, bokk na ci bijouterie La Solution l'Islam 2.
Sama yaaya.
Aji Thiam la.
Sama yaaya.
Waaw.
Cheikh.
Waaw.
Gis nga lii. Lii nag Wally.
Waaw.
Bague en or la boo xamee ni.
Waaw.
Téléspectateurs yee ko moom.
Nga ni ma.
Te Aji Thiam ku ne xam na ni moom day dox ci lu baax. Et puis nag Aji Thiam mi ngi waajal benn showroom bu bees boo xam ne mi nga fële ca Pikine. Donc modèle or yu bees yi nga xamee ni moom la ñu fay yóbbu, ñun moom lañ leen di présenté tey. Bu ko defee ñu may leen ko, bague baa ngi nii de.
Ma xool ko. Yaa ngi may wan lu ma bëgg doom. Ah, noo ko xamee doom. Fall Ndiaga Yaram.
Bague bi nag, xam nga histoire d'amour yi. Bëri woon na comme ni nga ko annoncé woon. Bëri woon na ñu yónnee seen ay vidéo ci sunu numéro WhatsApp bi. Mais yow yaay tànn benn histoire. Bu ko defee nga jagleel ko bague en or bi.
Amul problème. Amul problème, bismillah.
Nga ni ma.
Ah waaw, ndax moom vraiment ma koy nuyu de passage, suma yaay la. Sama yaay ju baax laa ji càmm. Ah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, gudd fan, wér. Lii nag moom xaw ma koy gañe, waaye gañe na njëkk. Am na njëkk. Gisoo niñ ko tamponné nii. Xoolal, italien bee ko def.
Waaw.
Xoolal bu baax, xoolal.
Bii bu baax bi la.
Xoolal li ma la wax nii.
Bu baax bi la.
Xoolal, waaw.
Graziella.
Waaw.
Lu mu la wax ci or dëgg.
Lu mu la wax ci or dëgg la. Te histoire yi gis nga ko yow, gis nga histoire yi nga xamee ni c'est jot nga koo seetaan sax yow. Yi la ci gën a marqué, defe naa ni yaa ngi koy wax sànq. Bu ci kanamee tuuti di nga ci tànn ñaar, bu ko defee nga jox leen ci.
Baal ma Benjamin, boo jugaatee fi nga toog doo toog ko defati.
Fallou Ndiaye, tey ngaa toog te clavier Ah Fallou, yow teel ñu clavier bi rek parce que di ñëwaat ci léegi léegi Ramdan ah.
Li ngay jaabante lan la?
Te Fallou tey il faut mu may ñu kii mu tuddati Rita Mbale.
Rita Mbale gi.
Waaw, Rita Mbale gi moom Su ko defee xale yi, suñu xale yi jëkk yi jóg.
Fallou faaw ñu tëjee ko nag.
Maye Rita Mbale gi. Mais ci tey ñu ngi ànd ak suñu xarit Xuma et frère. Nga xam ni ubbi na showroom bu bees fii ci Grand Yoff en face Saint-Paul.
Église Jean Paul.
Waaw, mi ngi fay jaay lépp loo xam ni ay matériel électronique. Donc mën ngeen fa dem, yéen ñi dëkkee Grand Yoff, ñi dëkkee Parcelles, ngeen dem. Et puis instant yi dafa ne ci promo. Boo jëndee benn ñu may la benn.
Nga ni ma.
Maa la wax lii, Xuma et frère. Waaw.
C'est pas Biram Xuma.
Waaw.
Waaw, Biram Xuma, waaw.
Ah C'est mon ami.
mooy Xuma et frère. Waaw.
C'est mon ami, c'est mon ami.
Léegi nag war nañ la mën a bàyyi nga delluwaat ci kaw seen.
Waaw, tey na neex.
Waaw, kon daal do.
Faw mu dal ñu de.
Kii day defoon sax barke Serigne Touba.
Réew mi la namoon.
Kon daf may dal.
Faw mu dal ñu de ah.
Ah, xam nga benn affaire de.
Te mi ngi feeñ ci plateforme yi.
Sant ngeen nag.
Te ñu ngi ñëw ci Zoom bi léegi.
Waaw, loolu laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Waaw, xale yi ngi toog seen ay kër. Di la
Bu ma kenn posé question ci Zoom bi ak yooyu ngeen def noonu. Seen ci question daal na jóge ci yow. Yow.
Waaw, ah.
Waaw.
Booy bu ñu war laajal.
Yee non, ci internet bi.
Ah, internet.
Bu mu ñaaw, bu mu ñaaw, bu mu ñaaw, dañ may fàttali histoire di ma laaj.